Ngeen jëf mbokk yi safoo télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Daañ ko door ñi ki tey ji ci suba nag foofee nga xam ne moom moo di ca Thiaroye sur Mer. Nag nees tuuti mu tàng jër, ndax itam ña fa dëkkee wàccoon nañu ca mbedd ya ngir amal doxu ñaxtu. Bokk na ci loo xamante ni seen i bëgg-bëgg la, mu di projet bu dépollution bu baie de Hann boobee nag lañu leen laataa muy antu faaw li nga xam ne moom moo di seen i ay bëgg-bëgg te ñu naal ko ci seen ab gox boobee nag nguur bu Sénégal dikk ci ak ñoom. Way takk der yi tam feesoon nañu fa dell ni ki day ji ci suba ndongo ka.
Ay sàndarm yu geetaru ba dëgër mel ni nag ñu daal dee jëm xare. Ci geneen wet gi nag ay gone yu am pas-pas daal dee dogu nag ni faaw nag dañuy amal seen doxu ñaxtu. Tey ci suba si nag xaw tuut nag ay jàppante daal dee am ci Caaroy Géej. Fii nag ci suba teel nag la ñu fi dëkkee daal dee génn nag ngir wuy si nag woote bu waa coordination des acteurs bu Caaroy Géej. Mbébét gu ni mel nag moo di fexe ba seen gox bi nag quartier yi fi nekk yëpp nag ñu daal di koy restructurer, te lu nu mel war a aju nag ci liggéeyu dépollution bu baie de Hann.
6 kilomètres 500 le projet bi jël ci Thiaroye-sur-Mer, am sept station de pompage ci projet bi, quatre stations de pompage yëpp nekk biir Thiaroye Géej. Sa waay i ñaanaw ñu mbaaw de, i ñaanaw ñu yaraax de, ñoo ñëpp restructuré na leen bëgg a bàyyi Thiaroye.
Te xoolal ku xool Yaraax, xool Caaroy Asir gi, xam ni Caaroy tardé na. Ginnaaw raay sax ñooñu tane. Ginnaaw raay gi boo fi duggee te Caaroy géej jur ginnaaw raay.
Ñu nu war a defal mbaaw, def ko yaraax, loolu lañ bëgg ñun Caaroy ñu defal ñu ko, parce que ñun danoo sonn, danoo tay, danoo damm.
Ñoom ñi dëkkee nag ci Caaroy Géej ni nëbbu wuñu te li ñuy wax nag dañoo bëgg mu daal dee leer ci bopp kilifa yi. Ñu ni nag projet bu nu mel du jaar nag ci Caaroy Géej fii ak nag li ñuy sàkku duñ leen ko defal.
Le projet de la dépollution de la baie de Hann du jaar Caaroy tant que restructuré wu ñu Caaroy. Loolu moom il faut que askan bi dégg ñu et ñu ngi siy interpeller le président de la République ak son gouvernement.
Suñu avenir u réew ak ngir suñu avenir u dëkk, baie de Hann bi du fi jaar mukk tant que restructuré wuñu Thiaroye-sur-Mer. Loolu moo waraloon tey jii suñu taxawaay fii.
Moonte ni ci biir dëkk bi nag projet dépollution bu baie de Hann fi mu war a jaar liggéey yi nag daal dinay tàmbali, waaye askan bi ni nag yile sànc nag nañ ko daal dee dakkal.
Bu ñu bëggee projet bi antu par A ou par B, dañuy restructurer Thiaroye-sur-Mer, dañuy assainir Thiaroye-sur-Mer.
Lii di liggéeyu dépollution bu baie de Hann war a jàll nag ci biir dëkk bi di Caaroy Géej ci lu yemook 6 ci ay kilomètres.
Mbokk yi, ni ki tey di nag jàppaleen ne inauguré nañ li nga xam ne nag moom moo di pont bu Labat Fall. Xam ngeen ne lu ni mel dina mën a tax lépp lu ñeel wàllu dem ak dikk dootuñu nemmeeku benn taggatémbe, askan wi mën nañoo dem ci anam bu mucc ayib. Jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu xàll wi, moom Mansour Faye, xam ne rek ne yeneen liggéey itam daañu ko tàmbali ngir dem ak dikk doon loo xamante ni nag dañu koy fàttaliku ci ay jafe-jafe. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ndongo Ka.
Am na ay aménagement paysager, def nañu aussi ay routes connexes, ay pénétrantes yu dugg biir Pikine, dugg biir Lobat Fall. Loolu yëpp pour que circulation bi gën a yomb ci national bi ak ci gox bi. Aménagement paysager yooyu nag dafa laaj entretenir, dafa laaj maintenir, te loolu ak mairie bi ak AGEROUTE dañ ciy liggéey pour que population bi gën a jumtuwaay bi ñu mën ko téye ak 15 loxo. Te yemuñu fii rek, bu ëllëgee liggéey autopont bee ñuy def au niveau donc de Keur Massar dana tàmbali. Autopont ba ñuy def route de front de terre fële fa Bourguiba dana tàmbali, Cambérène dana tàmbali. Donc lii may wax nag ci Dakar rek la yemagum, waaye am na yeneen autopont yoo xam ni dañ koy def.
Ginnaaw wàllu xal wi nag, mbokk yi, jàppale ne ab zircon woo xamante ni gis nañ ko ca diwaan bu Kayar. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllu mbay, rawatina wàllu mbayum dër mi nag, jamono yi tiit nañ lool ci li nga xam ne moom moo di seen ak ëllëg. Li ñu xamle moom moo di dañoo ragal rek ñu daal di nangu suuf gi nga xam ne nag dañu fay faral di bay. Ba tax itam ci yile jamono ñu ngi sàkku ci nguur bu Sénégal mu daal di leen di bàyyi xel, waaye bokk teg leen gët bu baax a baax. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Selatir.
Duñu nangu benn yoon suñuy tool di jóg, ñuy joxe suñu suuf ñi nga xamante ne dañuy ñëw fii ci Kayar ngir génn fi zircon. Baykat yi daanaka ñépp génnoon tey jii de doon fësal seen naqar. Nee nañ benn société privée la ñu fas yéene jox lu toll ci 10 kilomètre carré ngir ñu mën a wër zircon.
Àll bii nga xamante ni ñun ci la ñu nekk di ci yëngu, di si bay, Bu ñu ñëwee jox ko ay privé yoo xamante ni lu mat paasewul cinq personnes wala 10 personnes, loolu ñun waa Kayar duñ ko d'accord tey, duñ ko d'accord bu ëllëgee. Lee nag nga xamante ni jàll na Jogo, du jàll fii, parce que Jogo moo nu jox exemple. Ñun amatuñu dara te dañ leen a nax. Am na benn grand bu dëkk fii, papaam amoon na fa suuf, 250 000 lañ ko jox ci toolam.
Ayam lëjum lu fi fës la fii ci Kayar. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy baykat yi nee nañ seen tool yi de bis bu ñu leen yëkkatee mel na ni am mbay dañ koy rey fii ci Kayar jàpp zone des Niayes.
Mbayum dër Kayar, position bi mu ciy jël lu ëpp 30 daf koy occupé ci 100 boo jël. Kayar donc kenn ëppalewu ko ci wàllu lu ñuy dundale, puisque ñun ñooy béy di dundal nit ñi. Lu mu bon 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 4 weer ba 5 weer Kayar mun na kaa yor Sénégal.
Emploi yi nga xamante ni Kayar di ko créer si pomme de terre, wax nañu ren Kayar rek réceptionné nañu 45 conteneurs de 26 tonnes. Mu ngi toll si 1170 tonnes yu pomme de terre, te loolu nu ngi siy xaar 23 000 à 40 000 tonnes de pomme de terre.
Baykat yi ak askan wi yeewoo fii ci Kayar nee nañ de Kayar desatul benn yoon ay suuf. Lii ñu amas néew ci la askan wi ñoom ñëpp di jokk ngir am lu ñu sutur la.
Cheikh Anta Diop, ñu desandi ci coowal suuf, jàppale ne pënd wu wëragul ba tey ci coow la nga xam ne moom moo amoon ca Ndengleer, ndax itam ku moywul dina daal di féewale ñaari village yoo xamante ni nag ñoo nga nekk ca woowale gox. Ku moywul daañu tibbante tànk, ndax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca Jilaax, li ñu xamle moom moo di Ndengleer amul benn mètre carré woo xamante ni daal am na ko ci site bi nga xam ne moom la ñu jagleel Babacar Ngom. Niki tey ji nag ñu ngi doon janoo ak way taskatu xibaar yi, Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
Ñu dëkkee Jilaax di indi ay leeral ci xeex yi nga xam ni xewoon na ci toolu waa Sedima.
Li ñuy def démb moom dañuy répété tey, dañ leen koy dëggal état pour Macky Sall dégg ko, ministre de l'Intérieur dégg ko, képp ko ne ci état dégg ko. Li ñuy def Ndingler, dañoo soog sumb liggéey, mais liggéey gu ñu ak Ndingler sax pour li ñu ci war def. Dañ lay mos démb rek di leen war na tey jii li dañ leen atte pour kenn dégg ko. Ndingler suuf si doo ci teg tànkam. Fas yéene nañu fii dootuñu teg tànkam. Képp ku dëkk Ndingler ak foo mën a teg ak foo mën a ne, dootoo fa teg sa tànk. Lu mu leen jar jar nañ ko ëpp, suñ bakkan lañ ci teg.
Village bi nga xam ni ci commune Sindia la nekk, ñuy xamle ni Ndengeleer amuñu benn mètre carré ci suuf si nga xam ne dañ ko jox Babacar Ngom.
Ñun frontière wu ñu ak Ndingler, frontière wu ñu Ndingler. Am na ñaar dëkk yu dox suñu diggante ak Ndingler: Casamance ngi fi, Kibik Ngoye ngi fi. Kon Ndingler su dëbbee nag dugg suuf si, wóor na ko moom.
Ñu dëkkee Jilaax di yokk di xamle ni projet Sedima bi lu leen amal njariñ la, ndax bokk na ci luy tax seeni ndaw yaa ngi liggéey.
Région Casamance mu ngi fi, région Thiès ngi fi, région Podor ngi fi. Waxatuñu ay commune de, waxuñu ay département, ay région la ñuy wax. Fii koo laaj tey ji, am na ñoo xam ne fu ñu dëkk tey ji kenn mënu ko fu ñu sore, am ci yaakaar nag di ci jël seen wërsëg, di yóbbu seen kër, di dundal seen njaboot.
Ñoom sax ñuy joxoñ baaramu tuuma ay nit ñuy yëngu ci wàllum politique, bëgg ëlëbal nit ñi.
Dañu accepter projet bi, accepter Sedima, ànd ak moom, bokk ndey bokk baay, war a liggéey ak moom. Li ci tegu mooy Ndingler benn moo la ñuy wax, Ndingler dootu fi teg tànkam.
Teewul waa Ndengeleer ñoom fi ñu jàpp foofu la ñu jàpp, ñuy xamle ni lu toll ak 75 hectare yu ñu jox waa Sedima seen yëf la.
Fu sori lool fi nga xam ne moom moo di Ndengleer, wax ci leneen lu mooy coowal suuf ca Podor. Mu mel ni nag mouvement Alsar nag amaloon na ab ndaje mu mag woo xamante ni nag daal nañ ci waxtaanee pàcc yu am solo lu ci mel ni wàllu wér-gu-yaram ak itam wàllu diine. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo fay yeewoo nag, soxna yooyu, li ñuy sàkko moom moo di plateau médical yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hôpital bu Podor ñu gën koo ñoŋal, waaye itam def kéem kattan ngir rek faj ma mën a yomb ci ñoom, ñu mën muyu nag jóge diggante dëkk ak dëkk ngir rek lu ñeel seen wàllu wér-gu yaram. Ousseynou Diop, Habib Seck ci reportage.
Bi Alsar ne ci diwaanu Podor ñoo ko doon amal waxtaan jëm ci wàllu wér-gu yaram. Ñoom daal nañuy waxtaan ci wàllu mbas mi ak jafe-jafe yi mu indi ci askan bi. Ñu amal itam ay ñaan ngir mu mën a génn ci àdduna bi.
Di ñaanal Sénégal yëpp, di ñaan ci Yàlla, yan nañu Yàlla teggil mbas mi, dindi ko ci biir addina bi bu mu jeex tàkk, sànni ji ko fu kenn newul.
Depuis daaw ba léegi mbas maa ngi fi di def nag ay jaloore. Ah, nit ñi ñu ngi génn àdduna di dee, donte ni sax vraiment le président de la République def na lu bëri, vraiment ñàkk bi ñëw na, waaye dañuy xamal nit ñi que feebar bi ba léegi mi ngi fi.
Ci seen ndaje bii, ñoom jigéen ñi daan nañu yi yàbbi ci seen i jafe-jafe, bokk na ci bloc opératoire, waaye tamit li nga xamante ni mooy radiographie.
Ñoo ngi lancé un appel ci président Macky Sall. Am na ay jafe-jafe ci bloc opératoire bi. Soxla nañu radiographie, Soxla nañu ay écho.
Ñu jàpp ni sax nguur gi am na liggéey yu am solo yoo xamante ni def na ko ci département bi, waaye nag ci wàllu wér-gu-yaram beneen jafe-jafe boo xamante ni ñu ngi koy jooy bokk na ci ñàkkum personnel ci diwaan bile.
Manqué nañu sur le personnel soignant. Personnel soignant bi aussi laaj nañu aussi pour recrutement bi mu gën a si xalaat ci Podor, parce que am na ay manquement yi nga xam ne aussi du ñuy mujj dem ba hôpital Ndioum di ko jéggaani wala di dem ba Richard Toll.
Kilifa diine yi nekkoon ci diwaan bi bokk nañ ci ndaje bu nu mel, rafetlu mouvement bi nga xamante ni Racine Sy moo ko jiite, liggéey ba muy def ci wàllu wér-gu-yaram. Ñoom la ñu bëgg mooy seen gox bi lay gën a soqaliku, jafe-jafe yi am ci wàllu wér-gu-yaram itam ñu daat koy faj.
Wàllu wér-gu-yaram ba tey nag, jàppale ne lu ëpp 3000 ci ay tuut tànk nag diwaan bu Bambey daañu leen ñàkk niki alxames wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal, mu ñeel li nga xam ne moom moo di feebaruk polio. Nag ginnaaw li nu mel li tax ñu def ko, dañoo nemmeeku aw tuut tànk woo xamante ni nemmeeku nañu jàngoro jooje ci moom, ba tax itam lu nu mel la ñu bëgg mu daal di dakk bañ a law ca wowule gox. Dañuy teewlu docteur Dieynaba Kane, xam ngeen ne moom mooy médecin chef bu district sanitaire bu diwaan bu Bambey. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Benn cas bi ñu defee investigation yi, il s'est trouvé que am na yeneen cas yu nekkoon autour de ce cas. Ensuite, il y a eu un cas qui a été boo xamante ne district sanitaire de Bambey moom la notifié. Cas bi nag dafa jaar ci Diourbel, ci benn poste de santé bu nekk ci district sanitaire de Diourbel, ñoom ñoo ko notifié. Mais nag bi ñu saytoo cas bi, dem wër ko, xool ko, ci lañ xamante ne moom xale bi amoon cas poliomyélite bi mi ngi dëkk Bambey. Donc noonu la demee, benn cas boobu la. Ñun nag def nañ li ñu wax a def, mooy jóg nañu dem ci askan bi, dem ci village boobu, wër yeneen cas yoo xamante ne mun nañ am même feebar bi.
Mbokk yi, ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne nag anticiper philo jamono yi nag daañ ko def ginnaaw itam bi ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di épreuve générale yi ci wàllu baccalauréat. Lu ni mel itam doon bëgg-bëgg woo xamante ni ñu yëngu ci wàll wi yàgg nañ koo bëgg, naka noonu itam ndongo itam lu ni mel la ñu doon ñaan boobaak léegi. Ñu teewlu reportage bu Fat Bintou Konté ak Diafra Ba.
Anticipé de philosophie dootul amati. Épreuve yi nga xam ne moom lañ daan njëkk di def, fi mu toll nii moom ak baccalauréat général la ñuy defandoo. Mu di doléance boo xam ne professeur de philosophie yàgg nañ koo xeex.
Élèves yi itam, li ñu war a xam mooy li gën ci ñoom mooy ñu dindi anticiper bi. Bu ko defee ñu mën a gën a comprendre programme bi ñu leen di jàngal, ñu mën a gën a comprendre concept yi ñuy jàng, parce que philosophie benn at dong nga koy def. Donc ci benn at nga nar ci jàng leçon yi bëre bëre, loolu dafa laaj ñu may la temps. Waaw, donc anticiper bu deñee, temps boobu dina am.
Gannaaw ba ñu recensé lu toll ci 700 professeurs de philosophie, ndax dañ doon wax naan ñàkkum professeur moo tax ñu daan def anticipé bile, fi mu toll nii nag mat nañu war a mën a corriger li nga xam ne moom mooy épreuve yi li.
Nit ñi dañu war a xam ni exception la. Alors la règle, c'est que ñu defandoo ko ak yeneen épreuve yi. Exception bi moo nekkoon prof philo yi ñoo manqué woon, waaye léegi comme que mat nañ, donc l'anticiper amatul njëriñ daal ñu koy def.
Déficit boobu, kii di Saourou Sène moom jàpp na ni office du bac moom moo ko waral.
Direction office du bac daawul jël prof philo yi yëpp, donte d'abord xam nañ ni d'abord seen nombre matul, ba pare du jël ñëpp. Ñu ne leen loolu c'est un paradoxe, parce que bu dee da nga ni da nga manqué ay professeur, mais dafay am solo ñi fa jot a nekk ñu jël leen, parce que argument bu ñu joxe woon mooy ki kiy door a génn, mais kiy door a génn bu dee dès sa sortie da nga koy jox ay classe de terminale mu jàngal leen, évaluer leen, mais pourquoi mënoo leen jox confiance ñu mën a évaluer au niveau des examens du baccalauréat?
Suppression bassin de correction yi en même temps anticipé de philosophie bi dina gën a jàppale élèves yi ñu gën a mën a préparer wu te it yeggali li nga xam ne moo di seen programme. Arrêté bi nga xam ne nag moo ko nar a tënk, ñu ngi koy xaar lu yàggul dara.
Jërëjëf Fat Bintou. Mbokk yi, bu ngeen di fàttali ko, xam ngeen ne démb lañ doon màggal lu ñeel liberté de la presse ci àdduna wërngal këpp. Mu doon itam ab prox ndoll woo xamante ni rédaction bu Télévision Futurs Médias samp na ab laaj yu bari nag, jagleel ko kàddu ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi ci li nga xam ne moom moo di rédaction yi, ndax itam am na yenn ci ay sujet reportage yoo xamante ni dañ naan bile góor bi moom moo ko war a def wala boog jigéen bi moom moo ko war a def. Lu mu ci mënti doon, suñu ay ndaw Maymuna Njaay ak Jaafara Ba doxantu nañ ci yenn ci ay reportage, ci yenn ci ay rédaction. Ñu seetaan reportage.
Soxna Fall ak Aïcha Ñing dañ leen a fekk ñu réunion ba noppi, ñu ngi fii ci D-Média. Soxna moom taskatu xibaar la di yëngatu ci wàllu wérgu yaram. Aïcha moom day laale fu ne. Ñoom ñaar ñi di firndeel ni soxna yi dañuy liggéey liggéey bu am solo ci rédaction yi.
War a tax nag ñu jox leen gëdd bi ñu yellool.
Jigéen ñi dañoo wane seen njàmbarte parce que ci rédaction yi ñoo ci ëpp certes, waaye boo leen yóbboo ci terrain bi de, elles se donnent à fond, dañuy dem ba jeex.
Gëm-gëm lay doon, te gëm-gëm googu moo leen di pousser, dañuy bëgg waaw kumba. Kon ma jàpp ni naam am na ay jéego yuñ ci def, waaye war naa gën a mën a ñoŋ.
Ñu demaat feneen, ñu ngi fii ci Sud FM. Biñ fi ñëwee fekk fi Ndeye Marème Ndiaye mi nga xam ni moo ñu dalal, di ñu wax ni lépp dafay aaju rekk ci nit ki fi mu gën a mënee.
Journaliste yi ñu njëkk xaar ci moom mooy mu compétent, maanaam daal mu xarañ ci bépp sujet boo xam ne tey jii mën nga ko fa yóbbu, war na cee mën a génn. Mu nekk dem marché ba ak wax ci habillement góor ak jigéen ak lu mu mënti doon, ki fi disponible lañ koy jox, mais amul xaaj ak seen ñu ne góor mooy def li, jigéen mooy def li.
Naam sax ay jéego am na, wante bu ñu sukkandikoo ci Aïcha Gningue, moom dafa jàpp ni am na lu bari lu des.
Te bu ñu wasinee itam dañuy soxla ay congé maternité. Loolu peut-être day xaw a handicapé tuuti li nga xam ne mooy rédaction yi, waaye du loo xam ne wër nañ ci appesantir de trop.
Li leer ba leer loo xam ni ñoom ñi dañ koy waxtaanee ci rédaction yi ba léegi, am na liggéey yoo xam ni dañ koy sas soxna yi, ya ca des góor ñi ñoom ñoo koy féetewoo. Léeg-léeg nag mu jur coow wala sax mu indi beddi.
Maimouna Ndiaye, dafa mel ni soxna yi ñoom ñoo woote li nga xam ne moom moo di parité. Ñu wéyal xibaar yi, wax ci leneen mu di njàngum alxuraan nag bi nga xam ne dañ koy amal ni ki ren nekk ñaareelu édition bi nga xam ne nag Fondation Mohamed VI des oulémas africains moom moo ko amaloon. Jàppale na nag réew bu Sénégal moom moo taxawee ca kanam ñaareel ba ak itam ñetteelu place ba. Mu doon loo xamante ni nag ñu bëri nag ñu ngi koy rafetlu fii ci réew bu Sénégal. Bu ngeen di fàttaliku sax nag ki nga xam ne moom moo di Mohamed Mahi Touré am ci lu tollook 11 at. Xam ngeen ne moom moo jëloon raw gàddu gi ci rek njonganteeg alxuraan wi nga xam ne Sénico mi ngi ko doon amala ci atum 2021 nag. Mu doon loo xamante ni daañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo ci ab xibaar wala boog sax ñu jagleel leen ci ab benn reportage. Ñu wax ci leneen mbokk yi, mu ñeel wàllu tàggat yaram, football éliminatoire mondial atum 2022 nag. Jàppale ne réew bu Sénégal nag bokkul ci pays yi nga xam ne nag moom lañ jagleel ñu daal di recevoir ci li nga xam ne moom moo di seen ay stade. Mu mel ni nag ki nga xam ne moom moo di Talla Fall mi ngi ñaawlu bu baax a baax lu ni mel. Li muy sàkku moom moo di ñu gën a defaraat li nga xam ne moom moo di toogaay bi, waaye itam defaraat yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni dina mën a tax nag ñu daal di dalal suñu ay ndaataango yoo xamante ni dañu jóge feneen foo xamante ni fii ci réew bu Sénégal. Dañuy teewlu ay kàddoom moom Talla Fall. Xam ngeen ne moom moo yor wàllu communication ci Génération Foot, ci micro Diouf ak Thierno Roland Mendy.
Loo xam ne nag ci ñun la, parce que munoo def ñaari Coupe du monde, def ñaari finale Coupe d'Afrique, nekk la première équipe africaine, ba pare naan amuloo terrain de football boo xam ne wóor na leen ne mën nañ football ci terrain yooyu. Xam nga boo ko déggee dafay xaw a yéeme, dina la rusloo ci sa biir ay nawle, di nga toog ba ci yàgg ñu xoolee la bëtu yéen coow li coow li yëpp, yéen amu leen sax terrain bu ñu homologué Sénégal, te ba pare nga waaw nga war a xëccoo naan man maay meilleur joueur, maay meilleur joueur africain, man maay lii, maay laa, maay lële. Donc boo bëggee am yenn prétention yi, da ngay def li nga xam ne aussi tamit moo ci war tey loolu.
Jërëjëf Ibou Diouf, cant ak ngërëm ñeel la ci kàddu yooyu nga xam ne nag yaa ñu ko digtal. Yéen itam jërë ngeen jëf mbokk yi, fi la ñuy jaar daal di bural wi la jotaayu xibaar. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu mooy loolee itam des leen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ndogug jàmm.